Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bii mu def ci lu kay njortam te ànd kook taalibe yépp. Di jottali am nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba liggéeyub Sëñ Tuubaa bii mu taawu mu yóbbu ko foo xam ne fii kawe na njortam te ànd kook taalibe yépp. Di jottali ab nuyoo ak ziyaar mu jëm ci mboolem njabootug Sëñ Tuubaa gi, waaye sëriñ bi di nuyu mboolem njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen sant ci mboolem li nu weesu ak fi nu toll, di leen ñaanal suñ borom kàttanal leen ba saa bu ndigal ñëwee rek nu mën koo jekku jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ wax it mi ngi nuyu ak di sant ak i gërëm mbooleem taalibe yi fu nu mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal kàttan ak wér, di ñaan Yàlla sunu borom jox leen xéewal yoo xam ne waxtu bu ndigal ñëwee dinañ ko mën a jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Mu am ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko kër Cheikh Modou Mountakha ci jëwriñam ji jëm ci kër Cheikh Ibra Fall, muy ndigalul bay armeel yu njëkk yi ci penku jumaa ji. Sëriñ bi wax ne jot na ndigal tey jii ci Cheikh Modou Mountakha ngir bu àjjuma ji ñu dëgmal nu dem armeel yi nga xam ne moo ne ci penku jumaa ji, ñu fas yéene ko bay, dindi ñax ma ak bant yaak la fa nekk yépp génne ko. Sëriñ bi di sàkku ci mbooleem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi, mbooleem taalibe yi ak képp koo xamante ni ki am nga yitte ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bu ajjuma incha allahu nun ñëpp nu daje armeel yi ba armeel yi nga xam ne mooy ci penku jumaa ji, ñu fas yéene jëfe ndigal loolu, def ko ni ko sëriñ bi bëggee, muy nu bay ko ba mu set, génne ñax ma, yóbbu ko tuuri ko. Su ko defee ñu dellusiwaat déglu ndigal. Sëriñ bi di ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na suñ borom kàttanal nu ba ndigal lii nu jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ndax ba yaakaar ji ñu am ci ngërëm li nu am ko. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom kàttanal ñëpp te wéral ñëpp, nu fekk ko ak jàmm te jëfe ko na nga xam noonu la ko sëriñ bi bëggee. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.